Déglu leen.
Waa, jërëjëf. Xam nga, loolu nga wax noonu la ko Sénégalais yi présenté. Depuis ñu tuddee stade bi Maître Ablaye Wade, Sénégalais yu bëri dañ ne voilà, léegi Macky Sall ak Ablaye Wade jubóo nañ. Mais Sénégalais yi xanaa nekkuñu fi woon. Kañ nañ xuloo bay jubóo? Ñoom dañoo mos a réeroo. Ablaye Wade mos a réeroo ak Macky Sall. Réeroo bu ndaw daal boo ci mënoon a wax mooy bi mu tëjee doomam, parce que kenn bëggul ñu tëj sa doom. Mais depuis Karim Wade génn ci kaso bi ak léegi, nga xam ne kenn mënu laa wax ci Sénégal lan moo leer ci nan la Karim Wade génn ba ñu yóbbu ko Qatar. Kenn mënu la ko wax. Protocole bañ fa signé ak lañ waxante ca kanamu Alpha Condé à Conakry, kenn mënu la ko wax. Ablaye Wade nag musta réeroo depuis lors ak Macky Sall, parce que li la koy firndeel mooy élection 2019 yi, Ablaye Wade comportement bi mu amoon, c'était pour jàppale Macky Sall. Néewul voté leen pour Macky Sall directement, mais dafa def lu tax Macky Sall gën a am chance su gagné. Mooy lan? Tasoon voix yi baaxul woon ci Macky Sall. D'ailleurs loolu moo tax mu def parrainage, jël ay nit ñoo xam ni yaakaar na bu nekkee candidat dañ koy yàqal, mu fexe ba éliminer leen, duñ bokk, ñu am cinq candidats seulement. Kon PDS su bokkoon, malgré que Karim Wade nekk fi, ñu ñëw teg seenu candidat, mënoon nañoo wàññi ay voix yoo xam dina tax Macky Sall dem deuxième tour. Abdoulaye Wade xam ne loolu bu amee tamit moom du nekk ci position buy tax mu dem deuxième tour, doomam du mën a dem deuxième tour ak Macky Sall. Mu ni gars yi bu leen voté, dana cëpp aéroport jóge France, daal di ni wax ne waa eh bien lakk leen carte yi, lakk leen carte yi, parce que Macky gagné na ba pare. La mu ca bëggoon mooy Macky Sall gagné. Donc Abdoulaye Wade, acte bi mu posé mooy dafa naj ay électeurs am pour ubbil boulevard Macky Sall pour mu bañ a dem deuxième tour, parce que su demee deuxième tour dañ koy gagné. Léegi nag lam ca doon bëgg mooy bu Macky Sall gagné, comme moo yore li tax doomam mën a ñëwaat, mooy ñu amnistier doomam mu ñëw nekk candidat 2024. Bu ko defee mu ne ko yow mënoo nekk candidat 2024 comme ni ko ñëpp di waxee, wala boo demee tamit dañ lay gagné, li ma daloo dañ lay dal, boo forcé comme ni ma forcé woon dañ lay gagné. Léegi nag kaay ñu layele ni yaa ñun ñoo gagné, mooy tegal Karim candidat, nga nekk ci ginnaawam jàppale ko. Bu ko defee Karim dem 2024, ñu def suñuy pexe ba mu gagné. Loolu mooy deal bi. PDS réeroowun ak Macky Sall. Kon nag bu nit ñi dof, beneen bi ma ciy wax mooy waaye Yewwi Askan Wi tam buñ dof. Gis naa temps yi ñoom ñuy wër ci plateau yi naan ñoom waa PDS Yewwi lan bokk, ndax Yewwi lan gën a jege, ndax ñoom opposition lañ bokk. Opposition laa bokk nag du looy wax, looy jëf la. Amul benn acte bu waa PDS posé depuis Karim Wade génn ak léegi looy wane ni ñoom ci opposition bi lañ bokk. Nekk ci opposition bi jarul wax. Xam nga Sonko du wër naan man ci opposition bi laa bokk. Dañu waxante dëgg rek. Xam nga tey jii, comme le veuille ou non, Khalifa Sall ba fi mu tollagul nii du taxaw ni man ci opposition bi laa bokk, parce que gis nañ mu posé acte yu wane ni ci opposition bi la bokk. Ba bés bu ko soppee nit ñi xam ne soppe na ko, mais ba instant bii ci opposition bi la bokk. Mamadou Lamine Diallo, entité personnelle, moom ci boppam ak ay activité am, boo xoolee xam ne acte yi muy posé ci opposition bi la bokk. Waaye yow, ban acte la waa PDS posé buy wane ne ci opposition bi lañ bokk lu yàqal Macky Sall? Amul. Léegi nag kon toog ba jaag rek président non danoo juboo léegi. Déedéet, mos ñoo réeroo, lépp li ñuy def ñoo ci déggoo. Ablaye Wade li mu bëgg mooy ñu amnistier doomam wala ñu réviser. Ñoom sax wax ñu amnistier, ñu réviser procès bi, parce que booboo leen gënal. Effectivement moo gën. Bu ñu réviser woon procès bi seetal ko, moo lay wax ne kon justice bi am na ku leen tënk di leen manipuler. Dégg nga loolu, maanaam justice bi àtte ba pare ñu ne léegi.
Gis nga li ma leen wax nga nii, man lu ma am day, lu ma wax day am seede. Ah, waxuma de, Dame Mbodj a wax, te Dame Mbodj ku ko xam-xam ne dafa xarañ. Gis nga justice bi nee na justice bi am na ku leen tënk. Gis nga am na ku leen tënk. Waa ki leen tënk ana nag? Nga ne justice Adji Raby Sarr fenkat bi naan Ousmane Sonko moom moom justice, justice da koo ragal. Yow justice Macky Sall moom moom justice, tënk justice ci ndigalam la ñuy wéyee. Mu ne Ousmane Sonko justice dañoo da koo ragal. Xoola waxi fen yi, waxi kàcc yi, li ko xam ku ko déglu xam ne du dëgg. Beneen bi mooy PDS, APR, AFP, PS benn bopp lañ, kenn benn bopp lañu. Lu ñu wax suba ba jant soo ay kàcc lañ, seen intérêt moo leen fi tax a toog. Ñu ci bari nag sénégalais yi dañu defe ni gaz beeg zircon beeg pétrole bi ci nguuru Macky Sall la feeñee. Déedéet, feeñ na bu yàgg ca Abdou Diouf ba tey ñu ñuy roñ. Feeñ na bu yàgg. Partagé leen live bi, ngeen bës j'aime yii, ngeen bës ko kër yi. Feeñ na bu yàgg, feeñ na bu yàgg. C'est que Macky Sall dafa ñëw ëppal ci, da cee foqale nag, loolu la voilà, da ci ñëw ëppal. Ñii dañ ne ko xam nga nii la affaire bi, réseau la, nii ngay def, nii ngay def, nii la demee nag.
Ñu ñuy yàgg tuur lëndëm. Ana jigéen bu fi takk or na Sénégal nañ ko defee? Te pourtant or bi Sénégal gi lañ koy jëlee. Sabodora gii la ñuy jëlee or gi Kédougou. Te or bi mu amul jigéen bu takk or na la fii la ko jël, bu ko jëndee jiwul màq Jidda, mi ngi ko jëlee ji ay France, Europe ak yooyu. Te ñooñu fu ñu ko jëlee? Sénégal gii lañ ko jëlee. Sénégal, Afrique, Afrique lañ ko jëlee, Afrique lañ ko jëlee. Gaz bi ñuy jaay nii tey anamu? Dëkk boo dem gaz dafa yomb, te gaz dafa seer fii. Suukar bi ñuy defaree fii sax Mimra, suukar boo génnee feneen dafa yomb ba dee. Ay Gambie, Mauritanie dafa yomb, mais suukar fii dafa seer. Mais lii iñaan gi ñu dëkk kook Sénégalais yi, iñaan gi Sénégal war a jóg. Lii jóg, jóg dafa jot, jóg moo jot. Lii kuy wax foog sa xol fees, parce que da nga xam yow li ngay wax lan la. Soo bëggee xam, bëgg nandal Sénégalais yi, ñu leen tegal ay pujum, ay làmb, ay show, di ko naxee xale yi quoi. Mais ndaw yi, dama ni fatt leen seen nopp. Ay show, ay pujum, ay làmb yu tàdda yu ñàkk xorom yooyu, bu mu leen taxaw ci jóg. Parce que ñooñu muy problème da Ndiaga Diouf, problème da Ndiaga Diouf, fu ñu taxawalee Barthélémy Dias, ñoom war nañ taxawal Balla Gaye, turandoo Balla Gaye war nañ ko taxawal. Ñoom ñoo wutoon yooyu nervi, ñoom ñoo wutoon yooyu nervi. Fu ñu taxawal problème de Ndiaga Diouf ci Barthélémy Dias, war nañu taxawal Balla Gaye. Balla Gaye mi dee tey war nañ ko taxawal. Problème de nervi yooyu war nañ ko ci taxawal. Fu ñu tuddee kii war nañ ko tuddee moom. Mbër yi lan lañ ñu jëriñ Sénégal? Mbër yi jëriñu ñu dara Sénégal. Mbër yi jëriñu ñu jëriñ dara dara Sénégal. Jëriñu ñu dara Sénégal lu dul ay espion gouvernement bi. Ñu leen di def ay nervi, ñuy wut ay nervi, làqu ci ginnaaw nervi, di joxe nervi, mel ni ku ñëw wutal ñu ay journalière quoi. Ñu dóor askan bi, te askan bee jox mbër yi lu ñuy bëre, di ko lekk, di am seen oto, seen jongoma. Mbër yi wëlbati duñu contre, woykat yi wëlbati ko duñu contre. Youssou Ndour espion Macky Sall la, muy ci fétis, ci teg di ci dëgg dëgg sërëx Bougane ak ñoom ñëpp. Baaba Maal sax ji ci Baaba Maal mii. Mais Allemagne kat 2014 2015 boobu Allemagne, Baaba Maal ak benn rappeur bu nekk Fouta ak Youssou Ndour, mais ñoo fa demoon. Macky Sall bañ leen joxe xaalis yooyu pour suñu doomu réew ñëwaat. Loolu duñ ci wax, loolu duñ ci wax, loolu duñ ci wax. Woykat yi ñoo gën a yées, ay espion lañu. Woykat yi ngeen di dem di jël seeni 1000 francs, seen 2000 di ko xeeb, di leen ko may, ñuy doolee ko, di leen romb ak oto bu tooy te duñ leen yóbbaale. Ñoo gën a yées ñëpp, ñoo gën a yées ñëpp. Sénégal ñoo war a yeewu, jël woykat yi ak làmbkat yi teg na le ñu yées a ngi nii. Ñooñu jaay. Ana ban làmbkat wala bërikat moo taxaw di wax ci affaire kii bi, affaire askan bi? Kan moo ci xeexle askan bi? Bougane espion la. Youssou Ndour gën a yées ñëpp, El Hadj Ndiaye, ñoom ñëpp benn la, même gang bi la. Ci milliards yi la ñuy toog, ay milliards kese moo tax ñoom ñëpp contre Ousmane Sonko, ñoom ñëpp naan sëf Ousmane Sonko. Mais yéen bu ngeen a sëf Ousmane Sonko te Yàlla neewul sëf Ousmane Sonko, Ousmane Sonko day dem. Yéen ngeen ragal kaso ba pare di sosal nit ñi kaso, di leen dugal kaso, nga ne Yàlla di leen fay kaso. Da ngeen di tëdd kaso yéen, da ngeen di tëdd kaso. Peuple bi ñooy jóg, yéen peuple bi dañuy jóg, seen nguur da ngeen koy ñàkk fal force kaso. Peuple bi dañuy jóg fal force kaso laa wax, fal force kaso. Parce que yéen méritu leen, méritu yéen du ngeen ay nit, méritu leen di daagu ci mbedd yeeg ci di taxawaalu. Birane Ndour anam doomu Youssou Ndour moo fi dàq carte xaalis, moo fi dàq carte xaalis. Parce que booy du lekk lu lew, sa doom du doon nit ku baax. Birane Ndour moo fi dàq carte xaalis, ci carte xaalis rek lay dox. Ñoom seen doom yëpp ci lu bon la ñuy dox, seen doom yëpp ci lu bon la ñuy dox. Ay drogue wu, ay carte xaalis, taxawaalu ci casino yi. Bu tayee ñu ànd ak bii jigéen, bu subaa ñu fanaanoo bii jigéen. Gën a bon ñëpp di violer jigéen ñi. Te ñoom war a tuumaal seen bopp violer jigéen, ndax ci lañ leen fekk, ci la ñu juddu màgg ci. Ana Yérim Seck di violer ba jur doom juy violer. Loolu du ngeen ko wax. Topp Ousmane Sonko ngànk ko, xamul violer, xamul moy, xamul lu bon, ngeen topp ko ci rek. Am na ñoo xamante ni teg nit, teg mbaam, mbaam mu xiif, nga jox mbaam mu xiif mu lekk ba suuf sax, bàyyi nit gi mu dem moo gën. Parce que ñii duñu ay nit, duñu ay nit. Foog nga leen di weer di wax, ñu xam ne sénégalais yi xam nañ, dañoo xam baca. Ñun bu ñu waxul waru leen wax. Naan ay Ousmane Sonko, waaw, bu ñu ko attewul, waaw, bu demee Europe, bu ne cëpp tànkam dañ koy téye. Yéen a mën a fen. Lu ñu war a régler fii, ñun ñu war ko suñu régler suñu biir, ngeen ne foofu ngeen koy régler. Ti ci loo xam ne ay tuuma fen, amul dara. Jël Adji Sarr woo ko ne ko lii ngay wax, lee ngay wax. Adji Sarr ne bàyyi leen ma sama liberté, dama bëgg a dox comme ñëpp. Adji Sarr amul ak sénégalais yi problème. Gouvernement bi moo am ak sénégalais yi problème. Yéen a woo Adji Sarr, dugal ko ci luuba bi, yónni ko. Adji Sarr di jigéen ju bon, a ñàkk kilifa, toogul ci penku nday, moo tax lii dal ko. Ñu toog seen penku nday, lii dalu leen.
Woo ko di ko diaboliser. Waaw, waxal lii, damaa bëgg a génn, aw ma sëru njiit laay bu ma sol, aw ma li ñàkk fayda, ñàkk yéen a bon. Adji Sarr ñetti alkaati di ko garder, ñetti alkaati di ko garder. Kon xanaa yaramu neen lay def, kon xanaa yaramu neen lay fanaanoo di ko yendoo. May wax muy jëlal àddina, c'est parce que dañ ko dugal ne ko waxal ni waaw, Ousmane Sonko dañu ko ragal. Ousmane Sonko kan moo ko ragal? Ousmane Sonko kay da ngeen ko bëgg a yëpp, waaye mayu leen ko, du ngeen ko yëpp. Golo gu jóg, mbaam gu jóg, xaj gu jóg bëgg a yëpp Ousmane Sonko. Déedéet, Sénégal duñu leen ko may, askanu Sénégal duñu leen ko may.